Dama gis député Pastef yi fi mu ne nii ñu ngi waajal lu jëm ci wàllu modification article L 28, 29, 30, parce que ku ne gis na ni code électoral gi fi nekk, li mu gàllankoor ci ay kilifa ci ñu bañ a bokk. Ousmane Sonko, élection gu mujj gi, lu tax bokkul? Bokk na ci tamit faagaagal yi nga xamante ni léeg-léeg njiit yi dañ koy faral di utiliser. Te ba tey ni modifié guñ ko. Donte député Pastef fi ñu ngi ci jublu. Am ñu ne jubluwaay bi mooy xalal ko yoon ngir 2029 gi nu jëm.
Waaw, xam nga loolu ñun dañ cee cohérent, mooy 29, 30, 47, trois articles yi moom ñun dañ cee mas a cohérent. Mosuñu koo défendre benn bis, mosuñu koo ñàkk attaqué benn bis, mosuñu ko ñàkk xeex benn bis. Mooy candidat yi ñuy amende 200 000 francs, daal di leen condamné 6 mois sursis, duñ bokk ci élection présidentielle. Loolu moom ku dul Macky Sall ak waa APR da nga ko daan ŋàññi, da nga ko daan attaqué. Te wax naa waxati Sénégalais yi, il faut ngeen fàttaliku ne juge yi musuñoo attaqué benn candidat ne ko doo bokk ci élection. Loolu moom musul am fii Sénégal. Loolu moo ko waxee mën naa ko leeral. Mooy Karim Wade 2019 bi ñu ko attee ci procès 2018 ba nga xam ni tëj nañ ko 5 at. Su ngeen fàttalikoo, Karim Wade, juge bi mu ko attee laalut ay droit civique am yoo xam ne mën nay fale, mën nay falu. Yooyu yëpp juge bi laalu ko. Bi Macky Sall demee ba xam ne laalu ko, boo déggee ñu naan kii xawma kii électoral, fichier électoral, bala nga ko laal war nga def consensus. Consensus boobu, Macky Sall boobu muy indi loi yi boobu wuti wut nag, dañ ko fàtte. Ay député am kese la woo. Ay député am dem dugal loi bi, ñu ne kuñ daan lu ëpp 5 at mënatuloo bokk, mënatoo nekk ci fichier électoral bi. Bañ ko defee Khalifa Sall, la même chose. Xam nga loi bu jubut ñaari waxtu wu ne da nga koy mottali. Bañ demee ba Karim Wade mënul doon candidat 2019, 2020, 2021, 2022. Jëfe 2022. Ñu xam ne Ousmane Sonko problème yii ñu koy toppee 5 at mënu ci am. Ñu fexe ba condamné ko corruption de la jeunesse, tere bu ko élection yi. Ñu actif Mame Mbaye Niang, ñu condamné ko 3 mois, tere bu ko élection yi. Du dëgg. Ñu dem nag fexe ba wut ñu ne si juge Pastef la ñu changé juge bi. Juge bi ñuy wax Mamadou Gueye, xamoon nga ko, mu nekkoon ci cabinet Victorine Ndeye. Lañ jël teg mu àtte leen Ousmane Sonko, dóora leen ko 6 mois. Ñoo la 6 mois ba tey juge bi la ay droit civique am de. Politiciens yi, Macky Sall moo dajalewaat ay député am, joxaat leen loi, ñu yóbbu assemblée ne kon daan lu ëpp 6 mois la amende la 200 000 francs, mënoo bokk ci élection. Te bu boobaa mënoo nekk ci électeurs yi, mënoo fale, mënoo falu diirub 5 at. Kon ban juge moom moo tere nit ñi? Déedéet, loi yi maanaam jëmmi Macky Sall moom mobilise assemblée am ngir indi loi bi. Léegi nag loi boo xam ne yow bi ko Macky Sall di indi, Ousmane Sonko taxaw na jàkkaarloog moom ne ko doo ko fi defee. Patriote yépp taxaw jàkkaarloog ñoom ne ko doo ko fi defee. Dégg nga, yor état duy caaxaan, am doole état duy caaxaan, yor sa assemblée moom ku duy caaxaan, nga dem utiliser sa assemblée ba def ko. Léegi ñun ñi nga xam ne ñun amuñu assemblée, amuñu dara, ñu xam ne ñun lii pour ñu sensé ko, faaw ñu dem wuti assemblée am ko comme ni nga ko amee woon, ñu mën koo sensé. Ñu jaar suñu yoon, jël Pastef def ko bannière bi ñuy demee, am suñuy député ci Pastef, dem assemblée nangu ko moom ko. Yaa Moussa, ñun bu ñu toogee na nit ñi lii gënutoon, bëgguñu ko te warutoon a am. Ba tey ji ñu yor nguur gi, damay juum, ba tey ji ñu yor assemblée bi. Léegi ñun nanguñoo sensé loi yi nga xam ne dañ ñëwoon, loi yi ànduñu ci. Ñun nu ngeen ñuy woowee? Nu ngeen ñuy woowee? Du ngeen ñu woowee nuru ay naafeq. Bu dee ñun ñoo waxoon ne loi bi ànduñu ci, d'accorduñu ci, wërta am, dafay war a jógee. Ñu fexe ko xeex ko, mënuñ koo xeex institutionnellement, mënuñu koo xeex forcément, mënuñ koo xeex. Ñu dem fi di ko xeex ci institutionnellement ba yor institution bu ñuy wax Assemblée nationale, moom ko sañ na def ci loi yi, sañ cee dindi ci kàddu askanu Sénégal. Waa jëlee wax dëgg Yàlla, nan la ñuy def nu dindi loi bi? Ñun nag léegi danaa leen lu ne jéem ngeen ko, fu ne fu ne jaar ngeen, lu ne wax ngeen ko, indi ay vaar yoo xam da ngeen naan Sonko moo waxoon lii te nangam ak nangam. Amul fu ngeen mën a génn ci àdduna fu Sonko mas a défendre.
Ndax Sonko dafa ragal bañ a bokk?
Non, Sonko même buñ gis nga loi bii nii, yaa Moussa, ni ma toog ci plateau wax na du yoon, xaw ma nu mu toll. Loi bi même Sonko mënu koo tee bokk. Xam nga Sonko, fàttali ko leen élection législative yi moo nekkoon suñ candidat, moo jiite woon suñ liste. Liste bi jàlloon na pourtant, dem nañ élection ba gagné. Bu fekkoon ne maanaam jëmmi loi bi, jëmmi Sonko, bu fekk li fekk loi yi ñi nga fi du mën a bokk. Kon da nga naan Sonko ñoom du mën a bokk bu ñëwee ci élection présidentielle yi. Ñu amuñ problème boobu. Mais ci démocratie moo laajut loolu. Par exemple su ma ko waxee, Dem nag ci samay waxtaan, man samay wax ñaare toujours li may wax dama ci fex ba cohérent ci. Mooy Barthélemy na mu demee ci diggam ak xeex ba fa xewoon ba kay dee dee, dama leen di laaj ndax Barthélémy Dias bu fekkoon ne na mu def xëy dem maire mu Sacré-Cœur liggéey, ña ko fekk soon bu ñu xëyoon dem seen place liggéeyukaay, ndax dee mën na am? Du am, du am. Bu doon nam def ba xëy du toog ci bureau di liggéey moom Barthélemy, moom nam def moom bu fekkoon ne ka xëy wut si ko yor ab pikamam, ànd ko itam yore gànnaayam geetaru ñëw jàkkaarloog moom ngir luñ bëggoon ci moom ba Yàlla dogal la ca des. Ñoom bu fekkoon la Barthélemy def lañ def ñoom ñaar ñoom ñëpp, kon bakkan du rot. Kon da ngay xam ne kon légitime de défense kooku xam nañ ko. Nga ñëw ngir faagaagal ko, mu ñëw ngir aar boppam. Yow légitime de défense boobu nag yóbbu nañ ko ci prison, tëj nañ ko ci, te nañ ko bokk ci élection. Bokk na sax ci élection yi jàll. Kenn ku ñu wax Bayna Gueye daal di def riposte. Effectivement dafa def riposte, parce que Barthélemy daf koo tëj ci ay yu dara yoo xam ne du dara, jaay doole, tëj ko ci lu yomb, ànd ak nit mu lay jàppale, bokk ci sa mouvement, nga gañe maire bu Dakar, mu bokk daanaka ci say xale. Nga dem ba benn bis amatoo lu la neex ci moom, bàyyi nga Ousmane bi nga àndaloon pour xëccoo maire bi, bàyyi nga yow askan bi nga àndaloon pour xëccoo maire bi, tiim nga na di leen wax ay safaan lu leen nga sànni leen ko, ba xëy bis loolee Yàlla doole ja nga yoroon di ko xeex mu dem ci loxo ñeneen. Ñooñu it xam nga duñ la ko baal nag. Politique politique la, duñ la ko baal, duñ la ko baal. Bàyyi naa Gueye dem déposé ci préfet bi, ne ko dañoo bëgg nga xoolaat mandat kii, parce que moom gis nañu ne assemblée mënatu faa nekk. Dañoo bëgg nga xoolaat mandat kii, ñun ak kenn ci citoyen yi dëkk ci gox bi gis na ne moom maire bi mënatu ko yor. Préfet bi dem xool taxi mu compatible ak loolu, mu ne ko nag fii mënutoo fay liggéey, doo fi dugg. Daal di koy barricade, ne kon defaat leen seen yéen conseil, ku jiite jiitu, ku jiitu jiite. Loolu yaa Moussa, da ngay gis ne ñàkk gi mu ñàkk maire bi ci loi lañ ko teg de. Mais nag bu ñu waxantee dëgg, loi bi moom baaxul.
Xam nga li ma lay bëgg wax ci kaw Sonko bi, sëñ bi.
Waaw.
Tey doon gis politiquement parlant moom njiitum réew mi, yoon yi waroon na.
Loolu dëgg la.
Dinañ jubboom déet, ma nga sunu kanam. Am ñu jàpp ni Politiquement parlant, ndax gàllankoor mënta tukkee tey ci ñaar ñi buñ naree jàmmaarloo, kële bañ a bokk?
Non, Yàlla ko. Waaw, ñoom ñaar jaamaarloo gi jàpp naa ne Non, jaamaarloo gi moom ñun dañoo gis ne Jomaay mi ngi ci jaamaarloo bi, ñun ñoo ko toppul rek, ñun ñoo toppul Jomaay te duñ ko topp ci
Ndax amul ay pexe yu ñu yëgul? Ndax du àgg fa mu daan àgg ci ñenn njiit yi fi newoon?
Loolu duñ ko def, xalaatuñ ko. Xam nga loolu ci ñun la dépendre daanaka. Moom jaamaarloo nii, yaa Moussa, yow ñun est-ce que xalaat nga ñun ñu xëy di jaamaarloo fii di wàcc ci mbedd di jàppante? Xalaat nga loolu? Loolu duñ ko def. Loolu dañ koo defoon, jàll na. Mais ci mim réew xalaatuñ ko, xalaatuñ ñun xëy wàcc ci réew naa dañuy xeex ak ay takk der rek, ay gendarme ak ay policier, di taal fi ay cocktail molotov ak di intercept ay grenade lacrymogène ak di doxee ginnaaw ay takk der, di leen lii di leen laa, di jàkkaarloog ay juge. Ñun problème yooyu ñun ñoo pare pour jóge ci ba jaax ci tàkk ñun. Te loolu ku ñu waxal Yàlla te déglu discours président Sonko, xam nga ne président Sonko nekkatul ci loolu. Ñun ci liñ ne mooy politique sain boo xam ne politique bu démocrate la ñuy doon, la ñuy amee, boo xam ne réew mi nit du ko yor wala mu jiite ko wala mu yilif ko wala moom koy doxal lu dul daa jaar ci ay élection présidentielle, jaar ci urne ya, ñu def décompte mu gagné. Foofu rek nit mën a jaar pour yor Sénégal. Te bu yoon wudul wi ñu souhaité wuñ ko te duñ ci d'accord, te ku ko nar itam danañ ko xeex ak yow. Pour dire la vérité. Léegi nag président bi jaar na yoonu boppam, mooy ñun waa Pastef nommé wuñu, faluñu, boolewuñ ci liggéey, boole wuñu ci liggéeyam. Ñam jot a nommé kës néew itam, ku ci def erreur bu ndaw lu ndaw ndaw mu dàq la. Ñeneen ñi bokkul Pastef, ñam fexe ba nommé leen itam dinañ cay bàyyi. Ku ñu ci xas wala nga saaga ñu it, loolu mooy yokk sa grade, moo yokk sa ndombal tànk, moo yokk sa confiance ci moom, moo lay gën a boole ci moom. Dégg nga, publiquement dàq na ki jiite woon coalition Diomaye, et cetera et cetera. Ñun loolu buñ ko ci fekk si woon, yaa Moussa, ne nga ne si kenn waxatu ko. Mais duñ ko def. Léegi nag gàllankoor bi ngay wax noonu, Sonko, Diomaye mënuñoo gàllankoor, parce que ndax mënuñoo gàllankoor moom ñun assemblée bi ñoo ko yor. Te gis nga am na lu ma dégg benn juriste wax ko. Am na benn journaliste boo xam ne Assane daal dina wax loo xam ne da lay naqaral, waaye léeg-léeg wax loo xam ne day am njariñ.
Kan la kooku?
Serif Dia tey jii bi mu waxee benn baat ci plateau TFM, plateau bi daa mel ni dañ leen tàgg ku dee. Delluwaat leen bu baax ngeen suivre ko.
Ok, lan la Chérif Dia wax?
Serif daf na leen loi bi bu ñu ko voté ba mu am 15 jours, bu ko président de la République promulgué wut, fekk journaliste bi yor bi animé, Yàlla na ñu ngi ko ñaanal xolub muñ, soxna si mbay da ko ne bu ko président promulgué wut, foofu problème lay nekk de. Mu ne ko déedéet, bu ko promulgué wut, laaj naa ay juriste ñu ne président Assemblée nationale mën naa promulgué.
Baat bu la wax de, mu mel ni plateau bi dafa am suñ bi dese buñ leen wax. Mais li ci gën a garaaw mooy def na leen article 57, bu ngeen ci demee, li may wax da ngeen ko ci fekk. Fi saa journaliste bi dafa gaaw dugg ci téléphone am, fex ba génn article 57 bi, liiral ko boppam publiquement. Mu liir ko ba mu jeex tàkk, mu gis ne li ko Serif wax mooy am, li ko Serif wax am na de. Mu ne léegi mu des interprétation yi. Am itam ne ko déet, loolu kay amul interprétation, loolu kay leer nañ. Pour nga xam loi bi ñun suñ problème. Loi bi taabalu Jomaay la jëm, loolu la yoon wax. Jomaay ba ngay promulgué wala ñun ñu promulgué, yaay choisir nag. Boo promulgué rafet ci, ba promulgué itam ñu dañuy promulgué. Maam sax fal ni mu demee woon ci ñun, nga xam ne liggéey nañ ba nga xam ne yow Abdourahmane Diouf mi ngay dem ak Mimi ñëpp dañoo dem ba gis na Jomaay bëri ko ci mbartal nga ñu rafet ci teg ci loxo. Fi ne loi bi foofu la toll, yaag loi bee yem. Na nga xam ne 2024 ku la watal nga falu, ku la watalul nga falu, ku la jàppale ci coalition bi nga falu, ku la jàppale nga falu. Loi bi noonu la demee ci sa kanam. Boo ko promulgué day jàll, soo ko promulgué wut, El Malick Ndiaye promulgué ko mu jàll. Loolu nag lu pour Sonko la ñu koy defal. Pour république bi lañ koy defal. Ñun Sonko ñun wóor nañu ne si électoral bi téewu koo bokk, code électoral bi laay wax, téewu koo bokk, amul dara loo xam ne mën na ko tee bokk. Mais nag lii moom Macky Sall ko fi tegoon ci baara ay candidat. Ñun ñëw nañ, am nañ majorité bi te d'accorduñ ci woon. Effectivement d'accorduñ ci woon. Lan mooy suñu combat tey? Mooy luñ d'accord woon te Macky Sall indi ko fi, dañ ko fiy jëlee. Loolu ñu loolu lañ mas a wax.
Ok, ñu jeexalee foofu ak Sonko, Mame Mbaye Niang ak rebondissement gi ci mujj am. Mame Mbaye de ba tey moom bàyyiwul la.
Waaw, wax nga Mame Mbaye moom.
Te nee na ba tey 200 millions yi tamit fàtte.
Waaw, xam nga 200 millions yi moom franc CFA la, te fa mu nekk franc CFA fonctionné wu fa. Su soxlaa xaalisam dañoo jël si ko, bu fi dikkee rek ñu fay ko.
Loo bëgg wax foofu?
Yor nañ xaalis, na ñëw ñu fay ko.
Mënu leen ko yónnee?
Déedéet, duñ ko trans parce que économie bi dañoo bëgg mu des ci réew mi. Na ñëw, bu ñëwee def na ko fay xaalisam. Waaw. Léegi nag moom ne ca àll ba yor say kayit di bindi sànni ak jafe say avocat ñuy xëy di coow, kooku du problème bi. Problème mooy ñoom war nañoo xool mbirum Yàlla ci Ousmane Sonko. Koo xam ne daa ne woon fii nga ne fi, nga yor nguur gi, doon ab ministre di doxal di def ak dindi, mu tëdd ci kaso yi ak ñu koy barricade ak di ko jàpp ci yoon ak di ko dugal ci fourgonnette ak ay xaalis sax ci Ziguinchor di ko barricade ak nga koy dab ci yoon di jàpp dugal ci sa oto yóbbu këram. Ba bis mu nekk ci réew mi di war oto yi, di signé contre décret yi, di def ay soxlaam, doo ko ñëw nga ne tong ca kaw ñi mu woo wàcc, war nga xam ne mbir mi sensé na. Ñoom daal ku ci mën wala nga bëgg a def moom Mame Mbaye nekku na ñëw fii Sénégal, li ñuy lijjanti fii lay leere.
Ah bon?
Waaw, li ñuy lijjanti fii ci dëkk bi lay leere. Léegi nag mu ne day xawma porte plainte. Ñun dañoo fexe indi benn kii boo xam ne benn document yoo ne ay documents yoo xam ne ñun dañ ko sos, dañu ko créé ngir bëgg a suul histoire. Waaw, rapport bi ñu teg ci taabal ji daal da koo bëgg a wetti. Rapport bi yow xam nga ne Mame Mbaye yow yaa ne rapport am na, tàq nañ la te démissionné nga fa ab dimanche, parce que nee nga rapport bi fii de Amadou Ba la. Bi ngay jugee ci nguur gi ba ngay jugee ci nguur gi ba sa kilifa di bàyyi nguur gi, d'accord ak Amadou Ba, parce que nee nga rapport moo ko fiite. Looy mer ci lu amut? Parce que nag yow nekk nga ci benn réew moo xam ne sori na Sénégalais, mënuñ la faa jëlee, mënuñ, amuñu ñoom yenn accord judiciaire yoo xam ne mën nañ la faa jëlee. Parce que Canada sax, américains yi sax amuñu ñoom accord yooyu. Koo xam Canada, extradite de prisonnier duñ ko def, extradite kenn. Amérique sax bu ko soxlaa faale wuñ ko, su ko France soxlaa faale.